Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Amaan na nu mbégte lool bi nu fi suñu borom bàyyee ba nu fekkaat tey di àllarba, fas yéene ñëw ak yéen ci lenn ci ay ndénkaane ginnaaw la vitesse 3 morts sur 5 yi nga xam ne dafay xew ci simin bi, ci ay accident yoo xam ne kenn bëggu ko woon waaye kenn ñaanu ko woon, waaye dafa nekk phénomène boo xam ne mook doomu aadama ànd. Te su ma waxee loolu mooy daamari te mooy oto yi ni ngeen ko gën a mën a xame, aajo yëpp moo koy faj. Loolu waxin la, ndax lu ëpp 200 mètre wala kilomètre loo ca dolli rek, boo gisee oto, wax dëgg Yàlla, oto ngay dugg. Daale ko ca taxi, ci car rapide Njaga Njaay, wala bu dee Touba taxi ak oto yooyu fay daw ay deer ak yu mel ni ñoom. Kon daal oto yi mooy faj aajo yi ñu baree bari. Kon nag dañuy def mos njàngat simin bu nekk la ci xew ci ay accident ngir nun ak yéen ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy safoo daara tool bi ak liggéey bi, ñu bañ koo fàtte. Kenn ku nekk doolee taxaw te gën a góorgóorlu, lépp loo xam ne dana indi accident nga gën koo mën a moytu. Loolu mooy ndénkaan yi nga xam ne kilifa gi joxe na ko jaar ci suñ coordonnateur yi la di El Hadj Ibrahima Cissé, El Hadj Ablaye Samb ak El Hadj Dawda ak Serigne Cheikh. Kon xam ngeen ne simin bee jàll fii ci pomu Yarax bi, kon doore nañ ko fii ci Touba, ci Ndakaaru. Maa ngi jéggulu bu baax fii ci pomu Yaraax bi, tata bi nga xam ne moo fi daanu woon, nga xam ne ñëpp wax nañ keroog coow li, nga xam ne benn xele bu jigéen boo xam ne dem na ba yaakaar boppam, moom la Yàlla dogal mu faatu ca saasa. Waaye lu jege 21 wala 22 am ci gaañu gaañu yoo xam ne ñoom ñëpp dañ leen a rawale yóbbu ca béréb bi hôpital ya. Mu nekk loo xam ne ki yàq mënta tëb tëb defar, doonte yéene wutoon a yàq. Kon loolu danañ koy fàttali ngir nun ak ñëpp nu war cee xamee, jànge ci, waaye dolli moytu gi nga xam ne doon koy moytu. Waaye ci ëllëg sa fa tata ba daanoo woon, beneen tata boo xam ne daanuwul, waaye deux roues arrière ya ci côté gauche bi, ñaari pneu yëpp ñoo tojandoo. Heureusement nag moom roue arrière yi la, moom daanuwut, waaye roue yi dafa toj, mu daal di gauche lool bay bëgg a egg ci bëgg a tëdd, waaye daanuwul. Nga xam ne fi oto bi daanoo ak fi nga xam ne fi la pneu yu tojee moom ci ëllëg sa matul sax 15 mètres, est-ce que mën na sax 10 mètres yu mat. Loolu itam ñu war cee def am njàngat ci di bàyyi xel ci pneu. Lu ne mën nañ koo sooxaale ci oto ba mu muy pneu ak ndox. Pneu ak ndox moom ak alternateur, te ñenn ñi naa ko dynamo, lu lebal benn chauffeur. Saa boo ko paanee guddi da nga gaare, bu dee bëccëg soo yoon du sori. Kon ñuy bàyyi xel ci pneu yi, surtout nawet bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal. Ku ne xam ne pneu noor mënul dox ci nawet. Kon jot na sëkk jamono ji nu nekk ñu dollee waajal jëm ci wàllu pneu yi, te mooy wut ci yu baax lool, yu bees tàq. Loolu la code de la route wax, te it loolu la gàll yar bi ne nañ koy def ci oto yi. Pneu occasion, ne occasion ko occasion moom kaso rek, loolu nañ ko moytu. Waaye ci dimanche ji ci sës fii ci buntu Pikine fi ñuy wax Technopolite, benn njaganjaay boo xam ne mi ngi jóge woon Kër Massar, waaye moom it daanu ci kaw pont ba. Chauffeur bi ko doon dawal loxoom jiitu oto bi war ci kawam, waaye loxo bi daa damm ba yàqu ya xeet. Ñim yeboon ñu baree bari gaañu. Ñu ci dollee fàttalente ba tey conducteurs yi ñu gën a bàyyi xel ci loolu ñu naa lese, ñu bàyyi ko, lese baaxut. Sëñ Fallou suñu maam ja day moom moo mokkal code de la route, dafa waxoon ne da ngay def rëjji di ju ne nikkati, te mooy tee bu baax ak sa ñaari yoxo. Bu ne yaay nga ne yoll, bu ne tacc nga ne tekk, di xool sa ndijoor, ku la dab ne la maa la man, nga ne ko doxal ñu dem. Bu yeggee fenn ba ne fa saa rek, bu ne fa jaas, bu ne saa nga fekk ko fa. Loolu ñu bàyyi ci xel, mënu la ñàkk, day tax a mucc. Waaye ca dëkk bu sell ba di Touba itam, ci fi ñuy wax Poulaye jëm Tindóodi, nga xam ne tali la boo xam ne bu bees peq la, waaye noonu la ci kilifa gi daaj ba tali boobu mën a am. Sëkk na, Wut na ay xeeri rang-rang, lu ne def na ko, daj na lu ne loo xam ne mburu daju ko ci taal. Ba mu mel na mu war a mel, macha Allah, ñu liggéey ko liggéey bu baax a baax. Waaye ñenn ci dëkkandoo yi jàppale wuñ ko ci, te loolu warul a nekk. Te ñun ñëpp dégg nañ mu wax ba tey, nee na Tindodi lu may mbalit su ma ko xamee danaa leen ko yót. Kon bu defee lu ne daj loo xam ne mburu daju ko ci taal bañ def yoon woo mu nekk yoon woo xam ne wu nëtëx la, bu baax la kaar, ñun ñëpp dañ ko war a bokk sàmm, te loolu mooy li war a am. Boo dee mën a demee nag ba ñenn ci ay taalibe yoo xam ne xalaat nañ di def ay course, ay saret di fa jaar di dawal naa dañuy rawante, wax dëgg Yàlla joxunu Sëriñ Mourou Moustapha li nga xam ne moo di cëram, waaye ormaalul jawriñam ji nga xam ne moo ko wutu yore liggéey bi muy Sëriñ Cheikh Mbacke Sëriñ Aliou. Waaye bu demee ba ñeneen ay chauffeur di fa dàqe ñoom itam ba àndandoo daanu foofe accidenté fa, waaye chauffeur ba jóg daal ni waqet daw. Xam nga as gor du daw. Bu fekkoon ne doon na kondir wala bi muy jóg di dawal mu am fitu lii de maa ngi koy def te jaaduwut yellut, mu assumé rek lu ko ca fekk. Waaye yaa ngi yor oto bi di ko foye, yaa ak sa morom ba ngeen daanu, yow nga jóg daw. Xam naa day ka toogal a tane, waaye yow mi daw moom yellul sax ñuy jëlaat permis di ko teg sa ay yoxo. Te fi ne boo demoon tey doo ko mën a génn ci taalibe yi wala ci dëkkandoo yi. Loolu baaxut. Nañ rus Yàlla, ormal Sëriñ Touba ci dëkkam bii di Touba, nga xam ne sëñ Touba baax, sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg doyut, sëñ Cheikh Aliou yàlla na gudd fan baax na, waaye loolu kese doyut. Ne ci li nga xam ne ñoom ci la ñu nekk dafay ëpp solo lool yéem gi te bañ a jéem. Jéem gi nag mooy di def li la ca war, lu mu tuuti tuuti, li nga xam ne ku la ci bett ci kilifa yi doo jóg daw wala doo sumi see dali ni waqete benn la. Loola lu mu tuuti tuuti rek na nga ko naw te xam ne lu baax la. Su yàggee rek incha Allahu dana daal di mel na mu war a mel, te bu ñuy gërëm boole la ca. Te nit nag war na wut ngërëm. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan li may def merde laa ci yemale ak merci, kooku ñàkk xam la ak xër gu ëpp. Ndax Yàlla ñoom Ibrahima Cissé ñoom ñi nga xam ne jànkati alxuraan yi ak maam Cheikh wax nañ sax ne Yàlla, maa ngi jéglu baatab sax bi, wax nañ ne boola nga koy gërëm na nga gërëm doomi aadama. Boo gërëmul doomi aadama gi Yàlla jaarale mbiram ci moom ma agsi fii ci yow, boo ma gërëmee man Yàlla du ma nangu. Kon nag war nañoo wax ne jërëjëf sëñ Cheikh Aliou, waaye jërëjëf jëne la ci ëpp solo mooy kenn ku nekk sàmm yoon wa, lépp lu ko yàq nga moytu ko. Bu kenn def doo daan, bu kenn gas, nañ bàyyi dàqe ba di oto di saret ba nga xam ne bi rek dañ ko mën a sàmm mu yàgg lool. Ndax li mu yéene ci Tindodi moo ëpp loolu, waaye jóg rek di def la la neex, wax dëgg Yàlla, te ku ne woon simple say néeg tey nga ne àddina tukki na, yooyu noonu ko moytu. Wax dëgg Yàlla loolu daal la La Vitesse ñëwoon ak yéen tey ci diggante Ndakaaru ak Touba ci semaine bi yi fi xew. Ñu ñaan nag accident yi Yàlla jeexal ko tàkk, ndax wax dëgg Yàlla la jël nañu wit te feek ñi ngi nekk ci tali bi di fo bañ a kondir accident di am. Kooku moom lu leer la, il faut ñu bañ a fo tey kondir. Bu ko defee rek bu neexee Yàlla accident bu amee day sedd guyu wa, ndax accident boo ñëw fekk chauffeur ba doon dawal te bañ a kondir, ñay def constat bu ñu egsee ña leen di jiitu di wàllu takk der, mën a nekk police, mën a nekk gendarmerie, ba ñu egsee dañ xam ne kii ñii dañ doon def excès de vitesse. Yàlla buñ laaj la nombre de personnes mu yeboon ñu ne daal si charge, yow dugg nga giraawali goo xam ne doo xam foo koy waxee ji, ndax dara mënatu laa protéger. Loolu tam war nañoo góorgóorlu ci loolu, moytu bu baax a baax, ànd sàmm suñ Sénégal, sàmm sunu Touba gii, sàmm sunu réew mi yëpp. Kenn ku nekk jàpp ne réew mi rek boo sàgganee ba dara yàqu ci rek yow yaa ko yàq, te loolu warul benn taalibe. Kon nun ñëpp nañu àndandoo góorgóorlu rek, su ko dee jàmm ne ñooyu. Loolu daal la La Vitesse ñëwoon ak yéen tey ci ay tënk, ci soññente waaye dollente ngir ñun ñëpp rek nu bokk tënku ci. Su ko defee accident jeex tàkk ci réew mi te jàmm doo nga ñu jig nag, ndax accident baaxut te day làggal doomi aadama, ndax gaañu bu dul wér dee ko tane, ndax bala nga koo xam seddaay ñëw, bu ñëpp dee tëdd nga yeewu da ngay onk ba bët di set. Kon nag day am danay tollu degré bu ca tollee daanaka dañuy wax sax naa ci waaye moom de bu dee woon sax noppalu, waaye ne dis ko kutu dis ko rendi, te loolu dafay jóge ci accident. Kon nag ñëpp war nañoo moytu lépp lu koy indi daal, wax dëgg Yàlla góorgóorlu ci ba nga xam ne accident daal dana fi jóge. Kenn ku nekk sasoo ne bu soobee Yàlla lépp loo xam ne dana tax accident jóg jaare ci man, loolu araamal naa ko sama bopp, du ma ko def mukk incha Allah. Bu ko defee rek Sénégal jëm kanam ni ko gone yi waxee. Loolu li leen La Vitesse andi loon tey, xeebu ci loolu nag kàddu Alaaji Ayib Njaay ñu ne àndoon ceeg sunu techniciens yu baax yi nag, Sunu coordonnateur El Hadj Ibrahima Cissé, waaye El Hadj Sidi Sène ak El Hadj Maam Cheikh Lo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, jox ñëpp di daje beneen àllarba incha Allah ci yeneen i jataay. Waaye su boobaa nag, Yàlla bu mu nekk jataay yoo xam ne accident day am, Yàlla na ko safoor yëpp dégg, kenn ku nekk sasoo ko, bàyyi ci xelam ci lépp loo xam ne day nekk accident ñu bàyyi ko. Su ko dee rek ñu ànd rek sant Yàlla te lu mën a nekk la nag. Kon wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jàmm ak jàmm, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.